Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Sëñ bi moom kenn du ci werante. Ñu naan sëriñ bi feeñal. Kenn sañu cee werante Maam Mbàkke.
Déedéet.
Ndax bu muy jël leeram di ko jox sëñ Abdu, booba daal li fi nekk Wet gu ne doomi Maam Cheikh Ibra Fall.
Ay bàyyi.
Ma jàpp ne kon nag boo jëm loola la moom xamoon ne lii moom mi yónnee sëñ bi saa yi wax démbam ci kër Njoor, astafurlah, ci xuru Mbàkke, bokk na ca ba mu saan am soxla ci maam Xalifa buy ci kaw sax moom mi la daan yónni. Moo tax keroog sa ko sëñ bi ne ko yow moom xam nga li xew. Ma jàpp ne kon ñun dañ ci kii nii rek, waaye xanaa ñu ñaan daal ñu yàgg.
Waaw, ci jaale gi ci jaale
ànd ak tal xéewal yi gën a yàgg nag yàlla bu bëgg ne ñu mën leen cee jàpp.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.